Siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey ñoo ngi fii écurie Waalo jël si Niang bu Ndaw, war a waxtaan ak moom ginnaaw si combat bi nga xam ne génn na ko, muy digganteem ak Bour Sine, mu nekkoon journée Dieye Production. Combat bi nag nekkoon làmb ju neex, nekkoon làmb ju bëri tension, nekkoon làmb ju bëri coow, mu nekkoon làmb xale, làmb jànq. Yaakaar naa ne xale yi bu ñuy bëree ci seen biir rek, amateurs yi aussi tamit dañuy ñëw a gën a ñëw stade, parce que làmb xale la ñuy wër. Ba tax na Niang bu Ndaw moo doon bëree Bour Sine, ñu koy félicité bu baax, di encouragé ki nga xam ne mooy Bour Sine, di ko wax comme li ma ko wax léegi rek, def na lépp ci làmb, bëri na fekk champion yu nekk, daan na champion bu nekk. Kon ki la daan nga xam ne ëllëg ab goxam ak ay supporteram ñi ngi yaakaar ci moom roi des arènes, bu la daanee war na laa daan. Yaakaar naa ne nag démb ñëw nga ànd ak waa Géejawaay, ànd ak mafia yi, fu waay jóge rek si fii ci Sénégal seetaan si la, ñëw accompagner la, pousser la vers la victoire. Ñaa dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet, dañu jublu si liggéey bi.
Moo ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen tur, sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, waaw, waa Gounass, xam nga, zone 1 bi, zone 2, zone 3 bi, zone 4 bi, xam nga, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ñoom maaj maaj, ñoom waa Thier, gars yi, ñoom Ron, xam nga, waa école bi fu ma fekk nii. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat waa àdduna, di jégaluwaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak sama waa koñ, waaw, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax.
Ok, ñaa si loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi cool.
Mi ngi baax.
Ñu tolloo koy instant bi.
Démb si heure bi ak tey si heure bi, ban différence la am?
Waaw, démb ñu ngi woon ci làmb ji rek. Instant bi fekk nañu ne si bagage yi, préparé yooyu noonu suñu tànk yi.
Waaw, bii bu passé Niang bu Ndaw yi bëree.
Waaw, instant yii xam nga mooy loolu, li ne si yow nga yëg, li nga liggéey rek nga yëg quoi. Waaw, mooy loolu.
Ok, am na solo. Combat bi, wàccaay bi sax duñ ci yàgg, mais lan moo waral nga jël Bour Sine rek teel a génn réew mi dem ay mois yu bëree bëree bëri, kenn gisul Niang bu Ndaw, ba Maagalu Tuubaa sax ma juum fekk la fi?
Ah, damaa xam ne làmb laa am rek. Tey Bour Sine mënoo ko jël di nelaw. Bour Sine day xeex, day bëri te mbër la.
Waaw.
Waaw, mbër kaamil la, champion, suma gannaaw la, maa ngi ko nuyuwaale bu baax de passage. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax. Mbër la, champion la, moo tax mbër dem def lu mu war a def. Waaw, pour jàpp ko, pour jàpp ko, pour daan ko. Pour jàpp ko, pour daan ko, ay jéey. Waaw, loolu la woon quoi.
Ok, am na solo. Combat bi yaakaar naa ne wàccaay bi yàggoon na. Biñ la jëlee aéroport, am na ay kàddu yooyu yëkkati woon teg ko ci sa kaw adversaire, ba tëkk ko ci lépp, teg ko ci sport nag. Bi nga ñëwaatee, yéen ban liggéey nga defaat fii ci école bi?
Waaw, parce que tey man lépp moom moo dëgg fi Yàlla, combat bi lépp si entraînement laa ko tegoon. Waaw, sama doole laa la yaakaar. Su ma la waxee dëgg rek, man damaa teel a entraîné, di envoyé ñoom màjj màjj vidéo yi. Ñaa ma noo lii manqué na, lii des na fii, lii ngay dolli fii. Màjj di ma ñëw, mu ne ma da nga diis. Da nga diib, da nga yéex, sa bër bi dafa yéex. Foog ma wàññi poids bi, ma dem monument de la Renaissance di Grand D chaque fajar. Yéeg escalier Grand D, Grand D. Xam nga, Lac de Guiers 2, contact Lac de Guiers, contact yu métti. Gars yi yóbbu ma géej footing, daw maa di ma yóbbu géej mais footing. Mooy daw si kaw tali bi, def ay mouvement déplacé. Dindi poids bi vite fait, parce que li ngay def boo ko ñemee, maanaam wàññi poids du nekkul problème ci yow quoi.
Ok, am na solo. Démb nag nga dugg si ci stade bi, nga dugg fekk say supporters yëpp jiitu la ci stade bi. Ban yëg-yëg nga am bi nga dugg see?
Waaw, mbégte la rek. Waaw, mbégte la rek bi la mu kontaan si ñoom quoi. Waaw, sama supporter maa ngi leen ñaan bu baax. Di leen jégaluwaat bu baax, di leen wax ñu baal ma àq. Waaw, gis naa ni taxawaay bi dem métti na, làmb ji yàgg na, open press bi. Musuñu bàyyi. Dañ may topp di daw cat ba cat. Waaw, maa leen di jégalu bu baax sama supporter yëpp. Di kontaan si ñoom rek. Waaw, di leen wax ne am nañ mbër. Waaw, kii wàllu yaar sa dëkk daa tëggul, am na lépp, lépp a ngi fii.
Macha Allah.
Géew am na lépp. Waaw.
Ok, am na solo. Ñu dugg si biir combat bi, arbitre sifflé na, génn seen diggante, nan ngeen bëree?
Abi dafa sifflé, man ak moom ma suul samay tànk. Xam nga, wàccee sama garde bi nga xamante ni moom heure bu dóoree rek, man dama koy mën a remise.
Ok.
Waaw, bu dafa Waaw, bu dafa ñëw, ma tegal ko loo xamante ni moom mënu xeex.
Remise gauche. Kan, ah, da nga ñëw nga tëj xeexam.
Waaw, dama tëj xeexam.
Ok.
Wàccee sama benn loxo, damaa gën gudd ay loxo. Damaa ko gën am souplesse loxo.
Ok.
Bu mën na xeex, mais loxo bi dafa yéex. Yaa ngi dégg?
Ok.
Dama maa ngi koy xool bu baax. Moo tax loxo bi nangu jug, loxoom saa yu jugoon, saa yu jugoon dama koy dóor. Te su ma ko dóoree damay def
Retrait de
waa merci, retrait de corps, ma génn arrière. Léegi si loolu lañ bëre bëre. Mu ñëw kii, ma dóor gauche, mu daw jël ma. Léegi ba ma jëlee, non, astafurlah, ma.
Yow yaa ko jël.
Waaw, maa njëkk a jël. Yow kii ma ni xaa xaa, ma dóor ko ko. Ma dóor ko, ma daw jël ko. Après ñu def bëri, mu ñëwaat, ma dem ma dóor ko, mu daw jël ma. Ma fàq ko. Léegi ba ma ko fàqee, léegi man dama bëggoon jàpp si ngemb li, mais foofu aw ma ngemb quoi. Aw ma ngemb.
Moo tax ma bàyyiwaat parce que wóoru quoi. Su ma forcé rek mën naa fa jël leneen. Moo tax ma bàyyi mu sedd. Ñu waa ñu continué waat bëre jug mu jàpp ma jàpp mu dóor ma dóor muy génn géew bi, ma ne ko waat kaay si biir géew bi.
Ngeen continuer. Ah, loolu dafa am.
Waaw, ma ne ko kii kaay, amul fii, amul génn géew bi de, da ngay taxaw bëre de.
Ok. Ok.
Waaw, mu taxaw ñu bëre bëre, léegi si la kiiwee mii, léegi si la miinee benn kuwam.
Uppercut.
Waaw, man tam ma def benn esquisse génn.
Génn.
Léegi yow ma bàyyi coup bu romb, léegi moom ci la ñëw ne def demi flexion pour bëtt ma aw sama poxtaan, man tam maa ngi koy gis.
Ok.
Yaa ngi gis.
Pour man coup bi mu la ko doolee dafa dal, pour man sax da nga kaw.
Non coup bi dalut parce que maa ngi koy gis.
Ok.
Nit doo bàyyi ñu lay dóor noonu nga taxaw ñu lay dóor rek, déedéet, da ngay moytu.
Ok. Léegi après nga siggi ci loolu, mu def demi flexion,
Waaw, ci laa sigg ci loolu noonu, jël sama loxo bi daal ko xëy dóor kii, téye weq ba kii ko plaqué ko, da sànni ko mu jaaxaan.
combat bi jeex. Ok, combat bi jeex na, lan nga koy wax? Xas-xas loo bi nag bari woon na, fa lañ jóge léegi mu ne day bàyyi làmb en tant que frère, nga xam ne yéen a bokk làmb ji, yaa koy may xaalis, kenn ku nekk yaay sa trésor morom, ana lan nga koy wax?
Ah waaye buur lu ma koy wax laa koy waxaa rek, moom daal sama grand la. Waaw, jàmbaar la làmb moom. Man moom bu jeexee rek jeex na ko, waaw.
Waaw, daanaka daanu la rek.
Jàmm la ñuy seex. Man buur dama ko bëgg. Waaw, parce que xam nga dama bëgg ko, musul wane si làmb ñàkk fay la.
Macha Allah. Waaw, loolu moom jikkoom la.
Waaw, musul la wane ci làmb loo xamante ne nii luñ koy xeebee la wala dara. Tey ñaaw na moom daan du gàcce parce que moom da doon bëri koo xamante ni maanaam xamu ko quoi. Tey booy bëree Ñaabu Ndaw nga ne ñoom maa ngi Ñaabu Ndaw, yow TikTok moo ñu boole, yaa ngi def erreur. Yow mun na am combat Ñaabu Ndaw nga daan TikTok moo ñu boole. Xam nga war nga bëre, war a bëre ay Ñaabu Ndaw, xam nga tey waaw mooy loolu daal, loolu rek moo ko yàqal si combat bi. Loolu rek.
Ok.
Waaw, day jéem a jël erreur yooyu noonu dindi ko si làmb, su amaatee ba adversaire mu jox ko cër, jox ko lim moom.
Xam na làmb la am.
Xam ne làmb la am, adversaire kenn du ko xeeb parce que man xeebu ma ko te xam naa lu may liggéey du ko liggéey te man xeebu ma ko.
Macha Allah, macha Allah.
Man mosuma ko xeeb, man fu ma mës a taxaw damay wax buur mbër la, même moom mosuma nangul. Na moytu wàll yooyu rek mu góorgóorlu ñëwaat, làmb moom ci la bokk. Buur da lay bàyyi làmb, bu bàyyi làmb lu muy def, buur di mbër xam làmb, di neexal làmb.
Macha Allah.
Xam nga ñëw mën a moom ñu jaay combat bi, amul dépassé, amul dara. Di ko jégalu war bu baax moom ay mbokkam ak waa Bawol ak yëpp, maa leen di jégalu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Làmb ji jeex na nag, boobu moo nekkoon sa neuvième combat. Comme ni ma koy wax à chaque fois, depuis nga dugg ci làmb 5 mars 2017, bëreeg boo jonn mu daan la, nga ñëw bëreeg bébé Tafatine daan ko, bëreeg Libidoor bu Passy daan ko, bëreeg R5 daan ko, bëreeg Bulo daal di koy daan, bëreeg Rëm daan ko, bëreeg armée bu ngéwal daan ko, bëreeg Tafagay Tarabaxa daan ko. Démb macha Allah daan nga ki nga xam ne mooy Bour Sine, signé sa huitième combat, huitième victoire yoo xam ne danga ko tegle. Ana fan nga jëm?
Ah, man maa ngi déglu ñu Abdoulaye Ndiaye rek, maa ngi déglu ñu Abdoulaye Ndiaye lu ñu ma wax rek. Waaw, ba bëri.
Non, ay say adversaire nga ci làmb yi nag booy, bul ma fontoo, waxal sa adversaire yi.
Waaw, non man moom maa ngi déglu Abdoulaye Ndiaye rek.
Ndam ak a neex. Ay saa ni muy yaru yaru loo.
Non, laxaat lay déglu man, damay bëri léegi, laxaat lay déglu de.
Ah, da ngay bëre léegi.
Waaw,
Man yóbbu naa la parcelle, Abdoulaye yebal na ma pour ma yóbbu la parcelle.
yàlla baax na. Moo maa ngi sant ñu may jàppale ñëpp ñëpp ñëpp.
Déet déet booy, non, sant bi mooy mujj fii di nga sant émission bi sa émission la, déglu ma rek, bul yàq émission bi, sa émission la, di nga sant Madji, waxal ak sa booy bi.
Waaw, dama ne la, dama ne la.
Sa digganteeg Tapha Mbeur lan nga si wax?
Non, Tapha Mbeur booy loolu sama
Déedéet, amul, man maay wax ak yow, di nga sant ba doyal.
Tapha Mbeur sama mbokk la, sama waay la.
Mbokk lan fii, mbokk amu fi de, da ngeen di bëre de, bu leen yàq làmb ji.
Non, Tapha
Ah non, ci may ma ma ñëw rek.
non, fu ma laa jabal rek, xam nga mu ànd man xale laa, ma ne si yoon tey.
Waa léegi bu la Abdoulaye yebalee ci Tapha Mbeur.
Waaw, tey maanaam gis nga làmb heure liggéey.
Waaw. Waaw, bu jotee.
Waaw, da nga bàyyi ma wax heure liggéey da ngay liggéey, heure tëkku nga tëkku.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi man damaa liggéey heure liggéey, war a toog xaar ñu jox ma ko ma bëri, ma bëre ak moom, te man ci kaw laay bëri ci.
Ci kaw ngay bëre ji.
Waaw,
Ok, mais buñ la joxee Tapha Mbeur waxoo si dara.
non, man ci kaw laay bëri ci ndax parce que mbër laa daan, du ma daan Bour Sine di tourné di bëri ak ñeneen.
Ci kaw ngay bëre ji. Ok. Waaw, da ngay ubbi waxtaan bi mu neex.
Waaw, noonu may expliqué.
Voilà.
Man ci kaw laay bëri ci, bëriwuma ak fii dara, dégg nga ma?
Ok. Problème yaa ngi démarré de.
Non, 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 ci kaw laay bëri de, dàq ñu ma entraîné te du mobilisé.
Yow, grand contre petit dafa xew.
Yaa ma waaw,
Ki nga xam ne mooy Ada Fass mu jël guy gi. Mais pourquoi pas moom Moussa Ndoye
ci kaw. Waaw, ci kaw laa jëm.
Ok, Fall maa ngi ñëw ba tey aussi tamit, bu dul Tapha Mbeur, kan nga mën a bëree laat ci say morom?
Waaw, non, ci kaw laa jëm, ci kaw.
Ci xale bi dëkk Bawol, loo ci wax?
Man ci kaw laay bëri ji, ci kaw laay bëri ji,
Mor Kankang. Sama boy, bu leen ma fonto, bàyyi leen ma ma liggéey. Mor Kankang sa morom la.
ci kaw laay bëri ji, ci kaw. Ci kaw laay bëri ji. Waxal leneen.
Yaa doon wax làmb xale de, samay morom la, yaa ko fi doon wax. Booy wedde nag ñu yóbbu la vaar.
Ci kaw laay bëri ji parce que damaa dugg rek kuréel grand Bour Sine laa daan, Bour Sine mbër la.
Mais dese nga sa beneen morom bu saf làmb. Mor Kankang kele male.
Bour Sine laa daanoon.
Bour Sine nga daan.
Waaw.
Ok, léegi ba tey parcelle googu buñ fa delloo, Zos moom moo fa nekk sa grand, te bu dee combat yenn yi gars yi duñ ci sawar parce que Zos mën naa bëreeg moroomam, ñaa bëreeg moroomam.
Waaw, ah, sant Yàlla daal, maa ngi dugg Abdoulaye Ndiaye moom, maa ngi dugg Abdoulaye Ndiaye.
Da nga ne ci kaw, Zos a nekk ci kaw. Daan na sa grand guy gi.
Moom maa ngi dugg Abdoulaye.
Daan na sa turandoo Boy Niang.
Maa ngi dugg Abdoulaye Ndiaye. Man amatuma droit wax ci làmb dara lu bëri. Waaw, instant bi tool dépassé naa foofu.
Ok.
Waaw, parce que dama jaayante. Waaw, dama jaayante, reyante, def li ma war a def. Kon instant làmb mooy taxaw ne ñaa ki la bëreel, ki la war a bëreel ma bëreel moom, nekkul ne ñaa mooy taxaw naan kii wala kii.
Mais nag mbër bu xamee adversaire am neex koo wutal de.
Non, jëru may wax sama adversaire. Waaw, jëru may tudd kenn wala may wax si kenn. Waaw, te bu ma defal sama photo kenn, defuma sama photo man kese.
Non, man kay ñi ma lay laaj dinaa ko ci def, loolu mënoo koo bañ, doo ma imposer li may liggéey. Sa digganteeg Moussa Ndoye loo si wax?
Waaw.
Foofu da ngay ñaan chance kese. Coach mi moom soxla naa ko parce que moom sportif la quoi, moom soxla naa ko.
Waaw.
Sa digganteeg Moussa Ndoye.
Waaw, làmb la rek. Làmb la rek, moom suñu grand la.
Waaw.
Moussa Ndoye jàmbaar la.
Waaw.
Mooy saan muy bëre combat yu métti yu neex yu teng. Suñu mayee chance dañuy
ñàkk caaxaan. Su la mayee chance nga jël.
Waaw.
Ay, boo la may, boo jëlee chance boobu jël kaani de.
Su ma mayee chance ma jël, sama grand la, maa ngi koy nuyu di ko wax mes respect, mais tëkkuwu ma ko nag quoi, xam nga yaa ko tudd.
Maa ko tudd, waaw.
Soo mayee chance parce que champion la, mbër bu mag la.
moo wax assumé Mais bu la mayee chance boo ko jëlee jël lu wex xat.
Non, amul problème. Ay xale la, dañuy liggéey, loolu du fee. Déedéet.
Ok, fi may jeexale yow bala ngaa tàggoo, parce que coach laa war a na fekk fee jël ko, parce que dafa am lu ñu deeyaale stade ma ne moom démb. Sa diggante général Malika loo ci wax?
Ah, maa ngi déglu laxaar rek. Maa ngi déglu laxaar rek.
Point bi yeb na ma quoi.
Sama bac saa dama ko réussir de, bac d'office laa dagg. Waaw.
Da nga tegle.
La ilaha illallah. Bac d'office laa dagg instant yi nii. Gars yi na dem liggéey, affaire liggéey la de. Waaw, amul wax de.
Na dem toog ci tànk yi.
Liggéey dem bëre daan, waaw. Liggéey la.
Ok, am na solo, ñaa ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, xam nga di nuyuwaat gars yi rek, di nuyuwaat gars yi, di nuyuwaat ñu may jàppale, ñoom Serigne. Xam nga, waaw, di nuyuwaat xam nga ñoom Serigne Gambi. Xam nga ñoom góor yombul. Ba mama.
Maam góor.
Masata.
Fekk naa ko démb stade.
Waaw, sama père laa ziblé. Bilaay walaay.
Mu ne ma est-ce que ñaa mën na dara ci Bour Sine, dafa tiit.
Waaw, Bour Sine, mais Bour Sine naa la xamal leen de.
Neexul deret bi.
Samay mbokk daaw nelaw de. Wax jëf nekkoon nii rek gars yi, mais sax ma yëpp a tiit.
Ku ko jël kay.
Génn néeg bi.
Naan booy ñaa combat bi.
Combat bi lii mun ay waay. Bàyyi leen ma tëdd nelaw.
Ok, continue.
Sant naa gars yi daal, sant naa gars yi may jàppale. Waaw, ñu may jàppale maa ngi sant bu baax Mourou Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax. Waaw, jàppale na mu baax Guèye Ndiaye. Sama waay la quoi. Gars yi ma taxaw. Sant naa ñëpp, ñoom maaji maaji ñi ma doon ñoom ma ko def.
Moom grand bu baax la.
Waaw, di ñaan Alioune Seye 2 mais ndam ak Mathia Pare la mële. Ñu am ay seen combat ñu daan à la rigueur 2. Waaw, sant naa waa Guèye waay ñëpp, képp ku ma jàppale rek sant naa la bu baax a baax a baax. Sant supporters yi. Parce que supporters yi au seen fay démb gis naa leen stade ni ñu mobilisé. Moo tax démb làmb ji xam nga dama ci nekk. Xam ne tey mii même Bour Sine su ma doon rey sax. Waaw, du ma daanu quoi, waruma daanu.
Mais sa tooma tamit jëm na ci combat Boy Niang numéro 2 le premier janvier.
Dama koy ñaanal mu daan laa la wax.
Am ngeen combat de.
Dama koy ñaanal mu daan Modou Lo.
Borom kor yi, borom kor yi.
Jël bu gën a yomb sama bos bu gën a nooy.
Ah non, li ngeen bëgg a yomb nag loolu ñun ñoo fa jaar de premier janvier.
Laay lay la loolu bés la. Boy Niang dama koy ñaanal ndam bu sedd guy.
Lu mu la wax ci combat bi?
Waaye woo na ma conseil ma, may ma xaalis bu bëri, may ma 500 000.
Macha Allah, ah Thomas.
Waaw, envoyé na ma 500 000, dama kontaan. Xëy fajar teer yeewu rek gis message bi.
Ak a neex. Wéef la wala monnaie?
Wéef la ko laal.
Wéef ak a garaaw. Yeewu rek jàkkaarloog Wéef.
Wéef la ko laal, Wéef la ko laal. Ñaan nuyu naa ko bu baax ak jabaram Ndeye Marie. Mère Anna, xam nga sama père dëggal. Ñëpp maa leen nuyu foofu noonu, xam nga di nuyuwaat gaa yëpp, sant naa gaa yëpp. Bilaahi.
Kanji jàpp nañ si combat.
Yee Kanji kenn du moom.
Double production.
Woo Kanji loolu code la.
Ay wéefam la yor de.
Baax si code. Loolu code 10 la.
Ok, Madji.